Voilà, bu ko defee ñu jël xalaatam, laaj ko naka la gisee li nga xam ne mooy décision. Da ngay ñëw ca kanam Sans Limite.
Maa ngi ñëw foofu.
Ah d'accord, laataa ngay ñëw rek ñu joxe impression bi vite fait.
Kañ laay ñëw? Mën na maa ñëw suba wala tey. Waxuma woon léegi ci Sans Limite. Waaw.
Contentieux jeex na. Alors décision bi nga xam ne le président Déthié Fall.
Ma ñëw nag, li tax ma ñëw fii, c'est de veille connaissance. Keroon nag seen kii bi maa ngi koy nuyu, seen ndaw si. Kii Saliou nan la tudd? Ngooni dégg naa commentaire yi muy def. Waaw, maa ngi koy gërëm ci commentaire yi. Elle fait des commentaires très objectifs. Waaw.
Naka nga gisee tey li président def?
Président li mu def, expliqué na ko. C'est un processus qui a abouti. Xam nga réunion yi gars yi doon def yëpp, finalement gisatoo ko ci. Il se sentait nekkutoon à l'aise foofu, nekku foon à l'aise. Déthié du xeex, du xuloo, du saaga, sauf si c'est nécessaire te nga tooñ ko. Waaye nag yow ànd ak nit ngeen combattre pendant 3 ans, yow gis nga xeex bi fii dañ ko daa barricade tous les jours. Gars yi du ñu xoqatal, di ñu xor ñooñal, ñu fexe ba déjjati leen, teg ñii fi ne, ñii fi ne teg bi ñu leen teg. Combat boobu bi ñu koy def, Bougane ci la woon, Bougane ci combat bi la woon. Mais fexe jekki-jekki teg nit, une semaine après nga ne da nga koy combattre. Lu tax nga koy combattre? Boo jiboowut ak moom it, neel tekk rek, parce que wolof nee na boo nee tekk tekk woon law yoon. Mais commencé faire front, commencé di saaga, commencé def lu ne. Mais Barthélémy Dias, ma rappelé la, yéen ñëpp xam nga ne si les maires de Dakar, c'est grâce à Sonko. Le candidat de Khalifa, c'était Soham Wardini. Mais comme Sonko moo ëppoon doole, moo def Barthélémy Dias maire. Barthélémy ki ko defoon maire waroon naa koo xalaat ba lii du ko def, wala bu koy defee mu seet nu mu ko defee, waaw.
Tey de turu Sonko lay bañ a dégg.
Turu Sonko lay bañ a. Wolof nee na dar jant, dar jant du ko tee feeñ, jaru ko. Sonko moom fii mu ne taal la boo xam ne bi suñ borom moo ko taal. Xoolal Sonko, maa ngi xam Sonko, la première fois que j'ai reçu Sonko, je crois que c'était 2017. Waaw, ma recevoir ko di waxtaan ak moom, mu fekk si ma sama kër tante, ma woo ko mu ñëw ànd ak kii, son oncle la, nan la tuddati? Déedéet, son oncle mooy garde kii ànd ak moom toujours.
Waa kii Fadilou.
Son oncle kii ànd ak moom.
Ah, Jibi Gueye Ndiaye.
Mu ànd ak Jibi Gueye. Moom la àndaloon ce jour là. D'ailleurs ba nu jullee ba noppi sax tàkkusaan, maa ko jiite, ñu noppi, ma ne ko ñaanal, mu ne ma yaay ñaan, yaay sama doyen. Ba ma ñaanee, xam nga lu ma ñaan? Yàlla na tabaaraka wa taala dimbali nu, taxañal nu Macky Sall ak ñi mu àndal sànni ca géej. Sonko nag maa ngi koy fàttali fii, sama ñaan googee am na, na ñëw jox ma weexal. Waaw, léegi nag Déthié li mu war a def dong la def. Waaw, xeex bi moo ko xeex. Dem na ba gars yu bari di ko jaawale, di ko boole ak Sonko, naan Déthié moo def ay audio bi, audio bi fuité. Mais ku ne xam na ki ko def. Bu ma la ko waxoon fii mu ne nga jaaxle. Ki def audio fuité bi ma nga ca Sàmm Sa Kàddu. Te leader la fa di jaxase nit ñeeg yooyu. Déthié ba mu demee foofu.
Ah, Sàmm Sa Kàddu de Barthélémy Dias moo fa nekk.
Ak ñeneen ak ñeneen.
Pape Djibril Fall.
Il n'est pas le seul.
Anta Seen jigéen.
Waaw, ma nga.
Yaa aussi Katia Tamba.
Non, bu ma wax kenn rek jarul ngay lim, mais ki ko wax, ki ko def daal, nee nañ ma ma nga ci sàmm si ki ma ko wax it juumut. Donc coup bas yooyu nga koy def nit ñi, wolof nee na koo ëpp ti bokk mënoo koy jëw. Bu te aw fen bu yàggee it ñëpp xaw ne aw fen la. Déthié, il ne boxe pas en dessous de la ceinture. Du ko def. Léegi nag xam ne fii du place am, dellu na ca ñoom àndaloon. Waaw, c'est tout. Wolof nee na bëy bu bëggee gudd fan day ànd ak bëy wët wala mu def ne neen till yàpp ko. Ñun nag bëgguñu till yàpp ñu. Waaw.
Merci beaucoup.
Jërëjëf mu ca xew.
Merci. Jërëjëf. Kon nag mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ci ni ngeen doon ànd ak ñun. En deux mots rek, dañoo nekk nii ci yoon di dem, naka nga ko gisee?
Waaw, bon, maa ngi nuyu bu baax, di leen gërëm, di leen sant. Waaw, donc man la Babacar Tall, waaw, conseil municipal dans la commune de Passy. Voilà, donc vraiment président li mu def tey, ñun la ko defal, parce que ñun ay responsable lañ nekk ci communes yi. Donc ñun chaque jour que jëfee dañuy interpeller ci lu mel noonu. Mais seen président, pourquoi moom mu ànd ak Déthié, mu ànd ak Ousmane Sonko, xeex li muy xeex ba pare ba ñëpp xam ko ci, ah ba dañoon wax ne sax kii Déthié Fall xanaa moom ci Ousmane Sonko la bokk.
Man damay dem di visite de proximité, di dem ay porte à porte. Ñu ne: "Ah mais yow, ñu yaakaar ne Déthié Fall Ousmane Sonko la àndal." Ma commencé leeral, ñu door a comprendre. Ah léegi nag kon donc su demee koo xam ne da nga ko xeexal fu nekk, ah ñu fu ñu ko tax toroxalee fu nekk, fu méttee fu nekk rek, yaa ngi ci wetam. Kooku xam nga ne ah bu ñuy booy wut ku la bëgg ku ne, kooku moom booy moom bu yeboo nga classé ko ci les premières. Xam nga Déthié Fall nag lim def def na ko, xam la, mais lim def rek moom la war a def. Waaw, parce que demande tout Sénégalais yëpp la, demande sax waa Pastef la. Waa Pastef ci moom dañuy naan ñun suñu sañoon Déthié Fall moom ah ci wetu Ousmane Sonko lay nekk. Waaw, léegi nag comme que nag li ñu naan lu jot rek Yàlla def ko, Yàlla def na ko tey. Incha Allah ñu ngi ci sant Yàlla bu baax a baax a baax, di ci gërëm bu baax vraiment Déthié, di gërëm bu baax président Déthié Fall, ginnaaw bu mu comprendre que ne wax dëgg Yàlla militant yi ak militantam yeeg ak Sénégalais yëpp vraiment lii lañ bëggoon, mu teel a comprendre, ñëw defal leen li mu bëgg. Waaw, léegi nag moom defa ko pour intérêt boppam, mais daf ko def pour intérêt Sénégal. Waaw, kon donc nañ xam ne Sénégal moo ci bénéficié wu. Waaw, dañ ñaan Yàlla nag muurloo ko ak jàmm salaam, Yàlla may ñu élection yi jëm ni ñu gagné ko à 200 %, 500 % sax. Ah donc bu ko defee ñu mën a liggéey Sénégal, vraiment ñu gis suñu bopp, ku nekk gis sa bopp. Waaw, kon nag ñu ngi leen, maa ngi sant di leen gërëm vraiment, loolu mooy kaddu yi. Waaw, parce que ñu ngi lay nuyu, ñu nuyu baax quand même, ñu ngi nuyu à travers le monsieur le maire Baye Niass. Donc moom ku ne xam ne moom Pastef la nekk. Donc moom moo nekkoon suñu tête de liste ci Yewwi Askan Wi. Ñu àndandoo xeex, ñu xeex, xam nga, xeex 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 ba Yàlla def tey ñu jot tey mairie Passy bi. Waaw, ma nekk son conseil municipal. Vraiment Baye Niass nekk fa moom aussi te di liggéey liggéey bu rafet boo xamante ne nii wax dëgg Yàlla ku gis nen ne nen a ngi. Waaw, parce que leer na, parce que set na vraiment, lépp loo xam ne ñu ko doon, parce que mu ngi ko ñaa manqué noonu rek, da ko jàmbal rek, am na ko léegi. Barki démb rek la ñu inauguré kii oto mbalit yi nga xam te ne saa yi moo nekk Dakar fii nii. Yooyu la monsieur le maire tam andi, ñëw ñu andi tegal leen. Amuñu woon manque douche, oto yi manque douche ca Tabaski bi nii ah la ko andi defal seen ndéwénal. Kon ça veut dire que kon monsieur le maire mu ngi liggéey. Donc ñun ñu ngi ci ginnaawam, vraiment neexut a combattre. Voilà, kon donc lii moom waxuma la dara, waaye Déthié Fall man la ko defal, parce que man Passy ah mënu ma foon nekk naan maa ngi combattre monsieur le maire vraiment. Waaw, kon donc Yàlla na Yàlla defal jàmm, defal ñu sutura. Monsieur le maire, maa lay sant, maa lay ñaanal bu baax. Yàlla na Yàlla defal ñu retrouvaille bu macha Allah mucc ayib, ñu mën a ànd mën a yow liggéey Sénégal. Waxuma la rawaay, mais liggéey Sénégal, waaye liggéeyale Passy. Waaw, ci barke Seydina Muhammad sallallahu.
Merci beaucoup, merci à tous nos amis internautes yi nga xam ne ñoo ñu doon bàyyi xel. C'était tout. Lii nag moom moo xewoon tey fii nga xam ne moom mooy ci siège bu PRP, siège bi nga xam ne mooy bu Déthié Fall. Yaa booy, man bëgg naa laa jël nag. Très bien, kaay ñu laaj la lii nga xam ne moom la président Déthié Fall def, naka nga ko gisee?
Waaw, li président Déthié Fall def, ñun dañ cee kontaan. Ma ne ko ñun dañoo kontaan ci li président Déthié Fall def, ndax Déthié li mu def da koo war. Fi mu ñëw rek fi la war a ñëw, ndax Déthié bi àll bi lëndëmee la fi nekk. Ñëw naa fi seet si ko ba tey ñu barricade ko. Loolu lépp mu ànd ak ngorom di ko muñ ba fii tey. Defar réew mi rek moo ko ñor, ndax Déthié ba taranga jafee la am taranga. Kon daanaka taranga jaaxalatu ko. Kon bu kii mbir mi agsee ba fii, mu di ci xeex ba fii, lii moo ko.